Sénégal gi ñu dëkk nii. Loolu crime la fi. Man xam naa si dara, ñu may déglu ñu bëri ñibbi si fii wala ñu nekk ci biir réew mi def entrepreneuriat. Boo ànd ak nguur, 10 dërëm ci contrat mënoo ko fi am, contrat état yi mënoo ci am. Booy liggéey sax dañuy ñëw di la sonal ba da ngay tëj li ngay yor. Léegi ñu ne état bi ñooy créer emploi. Bu ñu ko bëggee, nii la ñuy def: dañuy jëli champion yi, dañuy xool ndox mi ku ko yore, ñu diversifier ko, jël sénégalais yi ko yore, ñu jox leen contrat yi ko war. Exemple, kii ma sol nii, benn booy moo koy ñëw bu ñuy wax Thierno. Man kii su ma doon état, danaa si jël ut 10 ba 20 ba 30 jeunes yu mel nii. Xool li ñuy ñëw, tubaab bi gënu leen lii du ay costume Sénégal lañ ko ñëwee. Nga def usine boo xam ne da nga ko jox 1000 jeunes, mu formé leen 6 mois. Bu leen formé ba pare, nga jox leen ay contrat état yi, ministre yeeg gouvernement beeg, njëkkee ci président bi, parce que man mënu ma wax nit ñi dama leen bàyyi ba pare may tëdd ci climatiseur yi. Mënu ma wax nit ñi dama leen sol yére Sénégal, may sol ay costume ci tàngaay bi.
On gouverne par l'exemple.
Voilà. Léegi nu may def mooy investir ci ku mel ni Thierno ak bay ak booy tailleur ci dëkk bi. Ñun ñu nekk nguur yi, ñu koy sol ba pare di ko wane. Amérique noonu la ñuy def. Chaque semaine ma ne semaine bi Thierno moo aaye, exemple, Thierno moo ñaw yére yi, ñun ñu gouvernement bi yëpp yéreem la ñuy sol. Une semaine nga def ko multimilliardaire, kooku dana la créer 1000, 2000 emplois. Nga dem ci ceeb bi, jël benn baykat bu nekk Dagana, ne ko yow la ñuy def semaine bi moom la ñuy lekk. La même chose nga def ko ci mécanicien bi, xale bi raxas oto bi sax nga koy def, parce que loolu sax business la. Tu crées des champions. Mais mënoo nekk ci réew, tubaab yi ñoo riche, indiens yi ñoo riche, étrangers yi ñoo riche, suñu xarit yu jógee Turquie ñooy riche. Sénégalais bu tourné nga dagg baatam. Instant yi li xew mooy politiciens yi ñoo yore marché public yi. Xëcc sa benn xarit, yow booy doon politicien, nga xëcc sa benn xarit ne ko: "Ok, marché public bi, yow ubbil entreprise, ma jox la ko. Keneen nga ubbi Mor Ndiaye, ma jox la ko. Boo baree nga jox ma 15 %, 20 %. Bon, su ma nekkee sa compétition te du ma politicien, duñ la jox marché pa danañ tëj sa entreprise." Bu ñu ubbi woon 100 entreprise yoo xam te ne état bi moo ko moom, yu mel ni DER ak FONGIP et cetera, benn njëriñ du ko am ci biir réew mi. Je veux pas dire que lépp bon, mais du régler problème bi mu war a régler, parce que man jeunes yi ma formé, FONGIP jox na leen kenn ku nekk ci jigéen ñi par exemple 250 000, ñu leen ko lebal, attention, ñuy fay kenn ku nekk ay 5000, 10 000 et cetera. Mu ngi changer seen life, ça c'est bon, mais résultat bi ñu soxla mënuñ ko am ci ay DER, c'est impossible. On crée des champions, ñu dëgëral sénégalais yi fi nekk, ñu nekk bitim réew am compétence wala liggéey si, ñu indi leen, jox leen doole, ñu liggéey. Ñu ko naar marocains yi, c'est ce qu'ils ont fait. Buur bi nu mu fexe mooy doomu Maroc fu mu nekk ci kaw suuf, boo ñëwee ñu jox la ko. Rwanda instant yi, foo nekk, même doomu Sénégal yi fa dem, dañ lay xëcc pour nga ñëw, jox la bureau, jox la entreprise, jox la ay marché d'état pour nga mën a demal sa bopp. Loolu mooy développer réew. État mënul créer emploi. Bu ñu ko defee duñ ci gën.
Quel est le problème alors de l'État du Sénégal?
Parce que oui, parce que leadership ak vision.
Parce que lii, ils le comprennent. Je pense que nu ñu toogee nii di ko xalaat, autant personnes yi toog di xalaat ne que lii la ñu war a def, stratégie la ñu war a teg avec experts yi ñu am ñoom yëpp, je pense que lii war nañ ko xam. Quel est le problème?
Bu ñëwee fii nga laaj leen ko, ñoom ñu ngi fi, yaa leen di invité. Mais man li ma xam mooy defuñu ko, te yoo xam nga ne xamuñu defuñu ko. Mais yeneen yi dafa laaj vision ak volonté. Am nga ñoom ne politique ñaar la. Politique dara gën ko noble, ma sœur. Politique bi njëkk mooy you serve the people, da ngay ñëw pour servir doomu aadama yi. Mën nañ ko ñun suñu relation ak politique ak yeneen dëkk yi bokkut. Dëkk yi mel ni Amérique, politiciens yi duñ def nii, duñu arrogant. Xam nga lu tax? Parce que xam nañ ne population bi la ñuy liggéeyal. Ñun nag fii, politique dañ ko def pour se servir ba pare da ngay nguuru.
C'est que Pour ça, il faut changer les mentalités.
Ñu si bëri dañuy dem ci politique. Mais moom laay def, moom laay wax nii.
Moo tax sénégalais peut-être moo mel noonu ci
Waaw, mais maa ngi ñëw. Moo tax ma ne nguuru, c'est-à-dire nguur, dañoo war a changer mot boobu sax, parce que ñun suñu rapport ak nguur en tant que sénégalais, su suñu culture la bokk. Parce que suñu maam yi dañoo amoon ay buur. Buñ ne buur, kenn du xeex ak moom, buur kenn def ak moom, buur kenn sax dañ koy teg fii, teg ñu suuf. Yow da ngay dem ñaan gars yi pour ñu voter leen ba pare di leen saraxu, dugg ci koñ yi bañ fal la, yow yaay buur bi, yaa leen di dóor, yaa leen toroxal, yaa jël seen alal ba pare ko wax nga tëj ko, jël justice bi di ko utiliser. Loolu moo xew suñ nguur yi fii. Te loolu pour changer ko dafa laaj vision. Li xew ci réew mi fii dafa laaj détermination, dafa laaj aussi service leadership. Il faut que nga ñëw di servir te Yàlla rek tax pour sa réew. Parce que ñu bëri dañuy dem ci nguur parce que dañuy am ay privilèges yoo xam ne amuñu koon seen life, moom la ñuy ut si. Mooy quoi? Ñu ci bëri tukki wuñu àdduna bi balaa ñoo nekk nguur. Donc buñ nekkee nguur, li ñuy njëkk ut mooy business class, mën a voyager, am passeport diplomatique te kenn du leen laaj visa ñuy rang. Loolu c'est un problème. Ñu ci bëri amuñ sax kër ba ñuy jënd, ba ñuy nekk ci ñun ay appartement la ñu am wala luy woon. Loolu dara nekku ci. Mais c'est pour vous dire, ñu ñëw ci nguur, buñ toogee ci nguur, lépp lu ñu mës a xalaat ne dañ ko war a am, dañ koy jënd ba mu ëpp.
Ñu ngi ci business class yi, seen doom yi ñu ngi ci business class yi, waa kër gi ñu ngi ci business class yi. Xaalis réew mi ñu bokk moom la ñuy pasar pasare di ko jox ñu. Loolu nag, pour ñu soppi ko, dafa am loo xam ne dafa war a am, mooy génération bi moo war a ñëw changer dëkk bi. Grand yi nekk fii, am na suñu servir réew mi, ñu ngi leen ciy gërëm. Grand yi si nekkoon aussi di continuer nii di bëgg a laaj réew mi, dama leen wax ne instant yi nii moom, ñun génération bu bees bi dañuy ñëw pour nangu réew mi si ñoom. Ñu si jógal, ñu si jubaloon, ñu jëleen comme ay conseil peut-être, mais ñu indi fi beneen système boo xam ne day equal pour mboolem Sénégal, fu mu nekk mu mën ci jëriñu. Parce que mënuñ nekk ci réew moo xam ne ñi nekk Dakar ak ñu yor nguur gi ñoo jën ci qualité. Mais yow mën nga comprendre Sénégal, dëkk bi ni mu toll, amul benn hôpital fii boo xam ne nguur gi kenn dina ci fajoo si. Loolu mën nga comprendre, ma sœur? Sénégal 17 millions ak fu mu toll ak lu ñu yor ci alal, ñoom ci xaalis, amul benn hôpital boo xam ne président bi mën na fa fanaan, na fa faju si. Amul benn boo xam ne ministre yi bu ñu amee doole, seen doom yi, seen papa yi mën nañ fa faju. Léegi ñun doomu baadoole yi la ñuy bàyyi foofu ñuy faju, te 10 dërëm boo fajoo, boo ko amul duñ la laal. Ñaata sénégalais ñooy dee tey? Ñaata sénégalais ñooy feebar malheureusement? Ñaata jigéen ñooy am doom di sonn? Ñaata nit ñooy am cancer? Ñaata nit ñooy nekk ci man sama tante amoon na ko fii jase ñu war la def ay ser nga am ay problème mu rein, 150 000 laa doon fay par jour. Loolu ñaata sénégalais ñoo ko?
Normalement, on devait parler des ressources naturelles, mais da nga dugg ci santé. Et c'est important également.
Non, c'est extrêmement important.
C'est important qu'on parle de la santé. Pour ne pas faire de transition, lan lañ nar a xaar ci sa programme soo faloo ci wàllum santé? Parce que vous l'avez dit.
Une révolution.
Dañoo manqué yenn structures yi. Plateau médical, duñ ko wax, ñëpp xam nañ ne que le plateau médical quand même war nañ ko relever. Qu'est-ce qu'on peut attendre tey jii?
Une révolution pour la santé comme sur l'éducation. Moi, tout ce que je fais, c'est ça, une révolution.
Comment révolutionner la santé?
La santé, c'est d'abord, tu retournes encore sur l'économie de la connaissance. Ñun yow mën nga, ñun suñu réew ñooy former docteur dëkk yu bëri. Gabon bu ma jógee dem Maroc, mais bu ñu feebaree foofu la ñuy dem. Loolu c'est un grand problème. Comment on va le faire?
Les Marocains, les Tunisiens fii la ñuy jàngee. Pourtant chirurgie, ñun ñooy dem Maroc wala ñu dem Tunisie.
Bu ñu paree dem
C'est paradoxal.
Suñu dëkk bi, boo demee fi mu ne nii ci biir àll bi, 1000 personnes yu nekk, 30 personnes ñoo fa nekk pour état bi, te docteur bi ci la bokk. Te bëri na si yoo xam ne amul sax docteur, parce que docteur yi nekk ci réew mi defuñu leen ci condition d'ailleurs yu ñu war a liggéey, fañ leen xaalis bu doy. Yow naka la DG bu yore agence di fay ko 5 millions, 10 millions, yore essence, yore oto, et cetera, docteur bi faj nit ñi amul 2 millions yu mu fayeeku? Loolu man dama koy soppi. Dama fexe képp kuy docteur fii dañ la teg ci condition yi la France teg, ba bu ñu la yóbboo Tamba da nga fa nangoo toog. Loolu beneen la. Ñaareel bi mooy infrastructure yi nekk ci hôpitaux yi. Département bu nekk danaa fa def hôpital de renommée boo xam te ni président bi ci boppam dina fa mën a fajoo si. Man en tant que président, su dul urgence boo xam ne dëkk bi mënuñ ko faj, ci dëkk bi laay fajoo. Ministre yi ci dëkk bi la ñuy fajoo. Donc dañ fi def infrastructure yoo xam ne sénégalais yi fii la ñuy fajoo. Bi ma nekkee Amérique man, Washington, Cleveland Clinic, naar yi waa Abu Dhabi dañu fa daan ñëw di fi faju si, parce que ñoom dañu Yàlla dana may ñu mën lépp lu jëm ci cœur. Ñu dem 5 ans, 6 ans, ñoom ñu jaw yónni seen doom yi ñu ñëw jàng si foofu. Après ñu envoyé waat ñu ñëw jël képp kuy docteur ci biir foofu. Booy fay ko 100 000 dollars, ñu defal la ko 200 000 dollars. Ñu ñëw ubbi Cleveland Clinic ci biir Abu Dhabi. Léegi américains yi dañuy dem di faju ci Abu Dhabi. Loolu mooy am Pastef pour sa réew. Da ngay xool li baax ci beneen réew nga ñëw def ko fii. Mais santé bi moom, il faut ñu révolutionner ko. D'abord mooy mettre les gens ci conditions yoo xam ne dinañ mën a liggéey. Beneen bu ci topp mooy def infrastructure yi nga xam ne hôpital yi daf ko soxla, parce que parfois ñu ngi ubbi ay hôpital yoo xam ne boo demee benn machine amu fa, benn machine amu fa. Am na kër àll, dëkk àll yoo xam ne pour nga faju il faut nga dem Kaolack wala il faut nga ñëw Dakar, il faut nga def scanner. Boo defee scanner fii Sénégal, boo demee yow fii léegi ci benn clinique, ñu defal jëlal la sa sang, nga war ko xaar dans 3 jours. Paris lañ koy yóbbu, Paris. Ba léegi lu ñuy président bi waxoon, il faut que amuñu laboratoire, amuñu recherche yi.